Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana habli bi hakkil kawsari yumnal hayaati wa juri kasari. Rajawna ila naar faal jannaati kawsara sirifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Barki Sëñ Amdi Xadi Fall. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel Bawol Média Production, ñoo ngi ci émission bu màgg bi ci dëkk bu màgg bi tey di Daaru Salaam Kokki. Tey nag tombeek seen troisième numéro, ñu ànd ceeg Serigne Abdou Ndaw Xasida, ñu gën koo xam ci Abdou Diouf ngontum xasaayit yi. Ñoo ngi ci ñaanal bu baax nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, mu yàgg fi te wér, ak njabootu lislaam gi yëpp nag. Di ziar bu baax a baax mboolem njabootu sëñ Mor Diouf Ndorong ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci Daaru Salaam Kokki, di ci jiital xalifa bi sëñ Taala Xari, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, yéenam ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Sidi Gaawaan suñu borom defal ko ci tawfiix mu eggale ko no kawe njortam ak njaboot geeg taalib yi yëpp, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Pour bañ a guddal nuyoo bi ak yooyu, dañuy ànd ak sëñ Abdou Ndaw mu nuyoo ak bokki taalib yi, ñu soog a egsiwaat ci waxtaan wi. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu bu baax maanaam teewaay bi. Ñu ngi jël si nuyoo bi nag xalifa général si Muntaxa, di ci tegit xalifa Baye Fall si Seex Jëmm, di siyaare bu baax Seex Moo Jum Ndorong, xalifa am Sëñ Talla Xari Juuf, ak kilifa diine, kilifa aada yëpp rek. Si Maam Mor Fati xalifa Gaawaan, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ñaan liggéey bi Yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin.
Jërëjëf sëñ Abdou, nuyoo bi am na solo, yal nañu suñ borom defal tawfiix ñu àggale comme ni nga ko waxee. Kon bokki taalibe yi bàyyi xel Baol Média Production, ñu fàttali ne yéen a ngi seen troisième numéro émission ngontum xasida yi. Tey ñu agsi fii ci diwaanu Daaru Salaam Kokki, fekk si jàngkat bu mag muy sëñ Abdou Ndaw xasaayit, di ku Yàlla may bokk ci waa kër sëñ Mor Diouf Ndorong, muy cërlu ñaari yoon, ndax sëtub sëñ Mor Diouf Ndorong di yëkkati xasidaay sëñ Tuubaa, yaakaar naa tawfiix la. Sëñ Abdou, buñ doon laaj kan mooy sëñ Abdou Ndaw tey, lan mooy doon tontu bi?
Ok jërëjëf ci laaj boobu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax parce que yéen see tontu. Sëñ Abdou, bu ñu bëgg a xam sëñ Abdou mooy kan de, moom mooy ndongolu xeeb loo xam ni daal lu dul Sëriñ Tuubaa ñoru ko, parce que yéen liggéey ci xasida yi te ci sàkku ngërëmam, waaye dëkk fii ci Daaru Salaam Kokki Diouf.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndaw xasaayit. Sëñ Abdou Ndaw xasaayit, ñuy laaj ba xam moom eeru boppam la yor wala dafa am kenn koo xamante ni ci axlu bi moom lay roy ci wàllum njàngum xasaayit yi.
Waaw, sëñ Abdou day moom ku ne xam ne ne sëñ Xaadim Géey lay roy, waaye nag da cee boole eeri boppam yoo xam ne mi ngi ciy kene di ci jàng, waaye nag sëñ Xaadim Géey daal mën naa la moom la ñu roy, waaye li ci ëpp it ñaare suñuy jàng ba ci biir dañ ci dugal suñu eeri bopp yoo xam ci daal moom noonu la demee, waaw.
Jërëjëf, kon loo am na solo, ndax ni ma koy faral di waxee, bari bari pax wàññiwu dara jaar. Kon noonu firnde la ci man nga Xaadim gi, waaye mane nga sa maninu bopp, di tawfiix yu am solo. Ñu bàyyi la nga nuyoo xasida yi, bokki taalibe yi bàyyi xel Baol Média Production, ñu soog a siwaat kon ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Ayasamini laahu hinda jeewali iblisa isna daytuhu biya wali. Ayasamini laahu hinda jeewali iblisa isna daytuhu biya wali. Nafa li xayri laahu xablu findari bi ahli badrin haso di kaddari. Nafa li xayri laahu fi Ndakaaru kulla hasan li jarrahum makaaru.
علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة. برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر. أصب عني الله في كرمبسا قبل مبارزي وغني خلبسا. دهاني الرحيم عند داومي له بما أغنى عن التساوم. يسر للمنى لدى لبرولي من غاد لي ما غاب عن كل ولي. لغاد أهل بدر سودا من سس الواسي والعسودا. يقود لي حيث أكون الله تبصير لا إله إلا الله. ساق لخير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وأهل الجنبا. لله قد وصلت عند قلوى وزادني عما يجور البلوى. كتابتي قبل لدى البهور كفد حياتي هي للمدهور. علمني عليم عند ساخرات ما جانني عن جانب المشركات. علمني عليم عند المشركات مما يساء وكفاني الكافرات. لم ينخني عند البحور مخرخات داخل لخمر أو دواه فاسخات. يسر للجميل عند المهلكات ما زانني عن جالب للمشركات. هبات من لي كان عند الواسعات خاد لكالكلي ردا وساتعات. هبات من لي كان عند الواسعات خاد لكالكلي ردا وساتعات. مد لي الأنوار عند السلمات وسالمين من كفاني صدمات. سعادتي عند الإله إلهي لي سارت عند سوي الملاهي. لم ينهني عند سوي الخمور سوار دباخ له خموري. طهرني الله لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل تاب. أكرمني عند ذوي الإشراك من خادني إليه بالهدراك. أكرمني عند ذوي الإزاك من خادني إليه بالإدراك. ناجيته بيا نزير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي. ناجيت بيا نزير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي.
Jërëjëf sëñ Abdou Xasaayit, am na solo, ànd naa ko dal ak neex. Ñu gën cee jàngate ni sëñ Bàmba rek kay waaji. Ñu koy waxee sëñ bay sëñ bi, ku dajut dajoo, ku dajut Bàmba dajoo dara. Gënati nañ ci am yëgte, ndax ku teewlu ni ñu koy waxee ak dal gi ak teggin yi ak matale gi, Day indi firnde bala Cheikh Ibrahima Fall da wax naan lu nekk ci yëg te kun ko yëgalu doo ko yëg, waaye jàng nañ ci teewlu bi ne yaa ngi yëg Ahmadou. Yal na sëriñ bi gën laa taxawu te barkeel te yokk la fa ñuy dégg góor yàlla yi ci xasaayit yi. Yal na dafa sëñ ba yóbbul boppam, barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bëggoon a xam Cheikh Abdou Ndaw ba xam moom kañ la tàmbali njàngoom xasida ak.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Maanaam njàng mi moom xasida mi lañ ci dugal mën naa ak bëgg la rek, ndax maanaam mën na ne dañoo xàmmee rek nekk ci xasida yi di nam na bi ba jëmmi jamono ba tey nii mu demee nii. Kon maanaam ak bëgg rek mënuñ ci dugal daal, te fas yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa di si sàkku ngërëm moom rek.
Jërëjëf. Kon programme yi ak déplacement yi nu muy demee ci biir axlu bi, ba xam dafa am koo xam ne mooy saytu wàllum programme yeeg yooyu, ndax kenn ku ne xam na ne bu dul at mi ñu nekk moom programme yi wax dëgg yàlla murit yi dañuy sant lool te xat-xat yi bëri ak organisation bi, ndax loolu moom dafay laaj koo xam ne moo koy saytu yaakaar naa ci biir kuréel yi ba xam.
Ok, jërëjëf ci laaj boobu. Maanaam programme yi nag Sëriñ Abdou Diouf ni mu ci doxee moom mooy dafa am ku yor programme bi spécial koo xam ne ni képp ku ñu soxla rek ci moom ngay jaar. Maanaam boo nu woo it dañoo bëgg nga jàngal ñu bis sàngam it, dañ lay jox coordonné kooku muy Sëriñ Badara Thiaw. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax moom it, di rafetlu bu baax ab taxawaayam, ndax liggéey bi taxawaayam rafet na ci lool. Ku ñu soxla daal am nañ koo xam ne nii moom boo nu wooyee moom lañ lay booleel, moom nga jox directement wax ak moom, mu wax la fan ngay jaar ba mën a jot Sëriñ Abdou Diouf. Kuréelu aw bi waaw, ñoom nag xam naa ne tëggun tur woo xam te da nga ko tuddee daayira boo xam te ni maanaam da nga ko tuddee aw tur, waaye daal awkati Cheikh Abdou Diouf rek lañ ci gën a kii moom, ndax wax dëgg yàlla ñoom it ma leen di ziar bu baax a baax, ñu ñuy jàmbaare moom. Noonu la demee, maanaam amuñu tur woo xam ne ni daal maanaam buñ jógee na comme ni ñuy def daayira yi, comme nga ne noor daayira wala xidmat wala noo ko maa tuddee rek, ay awkat yi rek lan tuddee seen bopp mën naa ne, waaye daal jàmbaar lañ lool. Maa leen di ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla, di leen ñaanal tamit suñu borom kàtt na leen te jàppale leen bu baax a baax.
Jaajëf. Dëkk bii nag ku ko tudd tudd Cheikh Sidi Gawane borom Daaru Salaam, rawatina borom dëkk bi nga xamante ni mooy sëñ Mor Diouf Ndorong, ndax maa ngi koy waxtaanee benn jëwriñ fan yee ci ginnaaw rek. Première guerre mondiale bi Cheikhul Khadim suñu yaakaar di laaj ay soldaar, Cheikh Mor Diouf Ndorong ñëw ci ku tedd ki Cheikh Sidi Gawane ne ko 40 soldaar dinaa la ko jox, garanté ko ba kenn du ci wàcc, ab liggéey de dana dem dina ñëw. Te Cheikh Sidi Gawane naan ko foo ko teg, xanaa ci yëfi séréer yi, mu ne ko ci pas-pasu liggéey Sëñ Tuubaa. Kon boo ñu doon xamal kii nga xamante ni mooy borom pàkk bu sell bi tey di sëñ Mor Diouf Ndorong, kan mooy sëñ Mor?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Sëñ Mor moom maanaam jàmbaar lislaam la, te it comme ni nga ko waxee rek, moom dañuy wax ba jóg jafe la jógoon ànd ak ku tedd gi di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Wax dëgg yàlla ba sanc fi dëkk bi tey nga xam ne ku fi dugg it xam ne maanaam bërëb bi am la fi nekk, te loolu lépp ci kàttanam ak coobareem la ginnaaw bi suñu borom jàlle. Mu nekkan koo xam ne nii góor yàlla la, ndax ku làq ngërëmal Sëñ Tuubaa, làq ngërëmal Maam Cheikh Anta moom doonatoo ku ndaw. Te ku nekk dégg na ay xisaam yoo xam te ni maanaam ay jaar-jaaram, muy nekk ab taalibe wax dëgg yàlla nungoo liggéeyal lislaam, nungoo sonn ba suñu borom baaxale ko lii tey. Nga xam ne wax dëgg yàlla lépp lu nu amin moom ginnaaw bu ñu sant yàlla sant Sëñ Tuubaa, ñu ngi ko koy sant bu baax a baax. Waaw, di ñaan fa mu nekk suñu borom dolli ko fa ay leer bu baax ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Te ñu ngi fi bàyyi ba ci xalifaam bi Sëñ Talla Xari, ñu ñaan moom suñu borom sàmm ko, guddal fanam, yàgg ko ci kanam njaboot gi. Di profité di siyaare ba Sëñ Baay Ablaay mi nga xam te ni moom it maanaam comme daara ji ñu nekk daaraam la, ndax dañu wax dëgg yàlla kafe gi daw nii moo koy tàngal te am ci yéene lool ci murid yi. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax moom tamit rek yi Sëñ Talla Xari mi ak mboolem njaboot dëkk ci dëkk bi yëpp rek.
Jërëjëf bokki taalibe yi bàyyi xel Baol Média Production. Ñu ngi fàttali ba tey ne yéen a ngi seen émission ngontum xasida yi, troisième numéro. Ñu dalal ci jàngkat bu mag ci yar ak teggin ak positif ak dal bu baax a baax a baax, ndax damay faral di wax sëñ Abdou Ndaw Daaru Salaam Kokki, teega ak dal ga tax moom xàmmee nañ ko ci moom, ndax it ki fi mu toll doon ni ma koy waxee paaka ñaari boor, di sët ci sëñ Mor Diouf Ndorong, mbërum lislaam ci Cheikh Anta Daaru Salaam, di mbërum xaside yi, taxut mu ndamu, taxut mu bàkku, pas-pas ak dal rek lañ xam ci moom di taalibe. Dañu doon sàkku benn daaj rek ci sëñ Mor Diouf Ndorong, ñu bégale ko askan wi bàyyi xel Baol Média Production.
Di lu ma wax laawaati xibaari Maamoor, di lu ma wax laawaati, di lu ma wax laawaati xibaari Maamoor.
Yoo xam ne faat na ci ku dul Sëriñ Moor. La dale tundu am gaal ba kër Xaali Amar, jubal na leen ñépp a ngi naa askey Mamar. Sëriñ Mor Juuf Ndorong, talla bu Maam Seex Anta taaloon ci réew mi, ku mel ni moom dootul fi am ci réew mi. La dale fii ba ba ngay dem ba Daaru Salaam, ñépp a ko xam, jëlale naa waa Daaru Salaam. La dale Ndorong ba ba ngay dem ba Nganjal, kuñ fa ziyaara sëriñ bee la seexal. La dale Njabaxali Reefan ba Boox, foofi tuddeew turam ñu naa la moo baax. Samsu su moosi doomi jant ak weer yi, jant ba dem naa, doom yi ñoo di weer yi. Samsu su moosi doomi jant ak weer yi, jant ba dem naa, sët yi ñoo di weer yi. Jant bi daañu leeral way xëy na mes, nun ñépp ñuy waaj te xam ne yàgg yàgg mes. Diglul ma wax la keroog demam gaa ak la ca xew, boo koy xalaat ba yàgg saw yaram day daw. Keroog demam gaa biddiw yi muuru nan, garab yi jaayoo, suuf si di jooy, Sëriñ Moor sunu waaja. Keroog demam ga biddiw yi muuru nan, garab yi jaayoo, suuf si di jooy, Sëriñ Moor sunu waaja. Keroog demam ga saxaar dawul, wota dawul, geraw la dajel ci réew mi, wër na Bawal. Ñu jàpp ndaw yónnee ci Maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu naa nan ko rob foofa mbar la, mu teg ca la dale foofa ba ba ngay ñëw ba Daaru Salaam. Def leen ni ñu màggal borom Daaru Salaam. Mu teg ca la dale foofa ba ba ngay ñëw ba Daaru Salaam, kuñ forum nga texe foofaay Daaru Salaam. Sabran jamilan, Maam Seex Anta yaa wakirloo, yaa wóolu Rabbul arsi maa la wóolu. Sabran jamilan, sëriñub Seex Mor Juuf Ndorong yaa wakirloo, yaa wóolu Rabbul arsi maa la wóolu. Ahmadu Jaay Mayoro Ibrahima, yaa leen xamal maqaama Ibrahima. Maam Seex Anta Mbakke, ramu nga leen tàggoo nanu sunu baa. Siyaare nan Tayba, Tayba siyaare Tuuba. Bayu Seex Mudu Maamun, ramu nga leen tàggoo nanu sunu baa. Siyaare nan Tayba, Tayba siyaare Tuuba. Fa papiya bee fa Rasulillahi, yot ko Sëriñ Tuuba damul walaay. Maam Seex Anta yaa war a sant Yàlla ak Yonen ba, ngir foo taxaw rango ngëneeli Bamba. Seex Bamba takkal na la, Maam Seex Anta, Seex Bamba takkal na la, Seex Bamba takkal na la médaille baatin, amul ku koy tikki ku dul borom kun. Maam Seex Anta mborom Sëriñ Tuuba, ma ne fu ko daan, ma ngay takki ndombaam fa pii diiwaan.
Sabran jamilan Maam Seex Anta yaa wakirloo, yaa wóolu Rabbul arsi maa la wóolu.
Jërëjëf sëñ Abdou, am na solo lool. Pàkk bi Daaru Salaame na, waaye émission bi Daaru Salaame na. Mbir mi moom du saayir, baatin la, ndax alxames la ñuy émission ngontum xasida yi, ànd koog taalibe sëñ Mor Diouf Ndorong. Yaakaar naa subaa dox ci diggante bi di Cheikh Sidi Gaawaan. Kon mbir mi du saayir, alal day nuru borom. Boo déggee ñu naan sàppalil moom la ngay sàppali daa safut. Kon mbir mi saf na. Ñoo ngi ci sant sëñ Tuubaa bu baax, di ñaan mu may ñu ci ndimbal ak ngërëm bu baax a baax, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy mel ni mbir mi daal moom, ni ma ko waxee, murite na lool, am nañ ci xol bu sedd, xel mu dal. Comme niñ koy waxee, xaside yi mooy alali Serigne Touba, te itam jàpp ko mooy jàpp Serigne Touba. Looy soññu ndaw ñi nga xamante ni ñoo riir wuti xasiday Serigne Touba yi? Ndax damay teewlu dégg ci magum taalibe bi mu ne Sëñ Fallou Ndiaye day faral di wax ni dégg naa ci ngóor si, dégg naa ci góor si ba am ci ngóor si. Kon ñi ci nab na bi jëm ci, lan nga leen di soññ? Ndax xasida yi moom mbir la yoo xam ne mbirum sëriñ bi la.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, muy sunu digg xasida yi. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, di profité di siyaare bu baax tamit sunu Baye Fallou Ndiaye moom nga xam ne tudd nga ko, nga xam ne di sunu magam jànkat, ay du kenn ci ñun, koy ñaanal bu baax ak mbooleem jànkati xasida yëpp, suñu Baye Ablaye Seck, suñu Xaadim Gueye ak mbooleem jànkat yëpp rek. Comme ni nga wax moom, di ko rafetlu bu baax, ndax xasida yi moom, wax dëgg Yàlla, li may soñ ñi nga xam te ni sañ naa leen ko wax, muy li nga xam te ne la ko sëñ bi bëggee, muy sellal gi. Maanaam ku ci nekk daal jàppi du nga ko jàpp, da ngay sellal te xam ne du yëfi gone, ndax it nekk na loo xam ne ni képp ku koy jiblu rek war ngaa xolaat sa bopp bu baax a baax, gën a jàppaat li nga yor te gën a sellal sa jëm, gën a fonkaat liggéey bi daal. Wax dëgg Yàlla, kon maa ngi leen di soñ bu baax a baax, ñi nga xam ne sañ naa leen see soñ, ñu gën koo jàppaat bu baax a baax, ndax ki nga xam te ni moo ko bind muy Sëñ Tuubaa, karaamatu xat yëpp la wax, maanaam sama mbindam loxo mooy sama karaama. Kon xasida yi nekk na lum jàpp, nekk na lum fonk. Kon buñ ci nekkee nam na bi, nañuy góorgóorlu bu baax a baax. Sellal gi nag moom mënut weesu loolu, di jàpp ba sell, di jiblu tey mettandiku, comme ni ko tasawudu si xaar waxee rek, ma jaali saxaawa jotaay way texee di, maanaam fépp fu ñu lay gis rek mu nekk fu sunu borom gërëm, kenn du la fa gis naan la cem. Kon nañ ci gën a jàppaat bu baax a baax, gën si góorgóorlu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou, soññe bi am na solo. Ndaw lu bëgg a jariñu moom, yaakaar naa su ko déggee te jëfe dina ci jariñu. Sëñ Abdou Ndaw, kuréel bi ñu nekk muy Bawol dafa yaatu lool, te sëñ Tuubaa def fi cër, ndax ni may faral di wax, bu fi sampee mbërëm fii jaar Touba Refane cëral ñu, sëñ Amidou Mbacke, sëñ Mamoor ñoom nekk Touba Toul, sëñ Làmp nekk fa, day mel ni cërlu nañ ci sëñ Touba, ndax Cheikh Ibrahima Fall a ngi fi, maam Cheikh Anta ne fi, te ñooñu sëñ Touba fii. Kon la sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne fu sëñ Touba samp mbërëm, ma samp sama mbër ne fa. Jubluwuma ci sama mbër di dëkk mbërum sëñ Touba, li ma ci jublu mbërum sëñ Touba su dëkkee sama mbër songule ko jël ba gën a gaaw, loola am na fi. Kon dëkk bi ñu nekk tey, nga xam ne jànkati xasida yi manqué fi ba kenn di jëggaani dara, ndax damay faral di wax naan ku woo ko ñi borom tur yu sori yi dalaa neex rek, waaye am nañu fi. Seen sa relation ak yeneen jànkati xasida yi naka la demee yi ci tund wi?
Ok, jërëjëf ci laaj boobu. Loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax ñi nga xam te ni comme ni nga ko waxee rek, ñoom la ñu nekkal fii, ñun ñëpp benn lanu, te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla samay xarit lanu. Maanaam ni nga ko waxee rek, kenn ku ci gis sa morom daal da ngay mel ni ca sa bopp rek nga gis, ndax lu waay am rek yéene na ko moromam. Waaw, di profité wu di ziyaare jànkat yi yëpp rek yi nga xam te ni ñu ngi ci tund wi, ndax xam naa ne bu ñu duggee ci lim du motal, waaye Yàlla seet na ko ne ñoom ñëpp suñuy wëlër lanu, suñuy xarit lanu, te it benn rek lanu. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal ñoom it lépp loo xam te ni jànkat ab xasida dañu koy am rek, suñu borom defal leen ko. Rawatina fi ngeen bàyyi ko muy Refane kooku, daanaka suñu si duggee rek day doy sëkk, ndax sëñ Mamour Tine ma ngi fa di suñu xarit, di suñu wëllëre. Wax dëgg Yàlla, sëñ Ibrahima Mbaye Cànnaar ba ci ñoom Moussa Fall ak Saliou ak da di lim bi laa bañ a dugg sax jibeeg ñoom ñëpp samay gaayan lan, wax dëgg Yàlla. Te it noonu la demee si tund wi, daanaka suñ tuddee suñu bas mii si Tubaatu la suñu Maxtaar rek, ñoom ñi ñooy suñuy mag rek, daanaka dañuy jàllale jànkat yëpp rek. Waaw, waaye jëmal ne daal ñun ñëpp benn lanu, te it liggéey bi lépp rafet na daal. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziare yi jànkat yi nga xam ne ñoom laa nekkal fi ci dëkk bi ak mbooleem dëkk bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax suñu juddee si Muudu Ablaye Fall sunu mag rek, teg ci Abdou Lahad, Sëñ Fallu Fay, wax dëgg Yàlla day matale ak jànkat yi nga xam ne ñu ngi yëngu xasida yi ñëpp.
Ba ci waxtaankat yeeg yëpp rek. Waaw, di rafetlu.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndaw, relation bi nga wax ci jàngkati xasida yi am na solo lool, ndax damay faral di wax lu bëree bëri, ñi bokkub teen ñooy laxasooy goj, te lépp di géejug sëñ Tuubaa, roote ci sëñ bi, sotti ci sëñ bi, fi ñuy roote du jeex te fi ñuy sotti du fees. Ahmadou Bamba kenn la. Ñuy fàttali ba tey waa ñuy bàyyi xel topp émission bi Baol Média Production, ñoo ngi ci troisième numéro bi fii ci Daaru Salaam Kokki, dëkkub sëñ Mor Diouf Ndorong, ànd koog sëñ Abdou Diouf xasida.
Anta zadi lal jinnaani wa nuure xad nafayta lay nuzit tadura. Da الدورا قائدا للذي يا كتاب الكفل والبهورا قائدا للذي يحب غورا. هدا البهورا قائدا للذي يحب غورا. أنت زادي إلى الجنان ونور قد نفيت لئن زدت دورا. إدا والبورا قائدا للذي يا كتاب الكف الهدى والخنا قد رزقت ردابي والغناء. كف الخدا والخنا قد رزقت ردابي والغناء. يا كتاب الكف الإداء والخناء قد رزقت ردابي والغناء. أنا ردابي والغناء. يا كتاب الكف الإداء والخناء دروس قدور دابي والغناء. أنا دابي والغناء. أنت أنزي سرا وجهرا دواما بك أثني على الإله سنا. سرا وجهرا جهرا دواما سنا. Yaa nu wommat, wommat murid yi nu àndal, yaa di mbër, yaa nu tàggale seytaane.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar comme ni ko sëñ Abdou waxee rek. Nun Daaru Salaam Kokki Diouf, képp ku nu woo ci diine lislaam dañ ciy sawar, surtout nag njàngam xasaayit yi. Noo leen di sant, di leen gërëm. Yéen ñi nga xëy yéen a fi ñëwoon jël si ko it, kontaan nañu ci yéen. Taxawaay yi rafet na, liggéey bi baax na. Yal na leen Yàlla fay ci barke Maam Cheikh Anta Mbacke. Ñu def ñaan rek.